Ñu génne génn góor naa sax ku tedd la ndax meloom, waaye ñu bëri jàpp ne nañ jëmm ju tedd ji la di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu képp koo xam ni sa tur ak sa sant. Ñu ngi fii si jotaay xam-xamle Muhammad rasulillahi Abdullah al Yaqin. Ñu fas yéene sant Yàlla ginnaaw ay bis yu nekk ñu koy faral di ko defee si barab bu tedd bi di bërëb bu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin. Di ñaanal seen Muntaxa Bachiru, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Seen jigéen ndeysaan muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin, di suñu lépp, di suñu kilifa, di suñu lépp, yàlla yàggal ko suñu kanam ak njabootu maam Yaqin gi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag danoo fas yéene indi benn leeral boo xam ni wër na àdduna wëndër képp, ndax ñi naan moom la wala du moom, waaye nee na lépp lu ñuy wax dañ koy waxee ci barab bi. Waa kër Muhammadu Rasulullah Abdullah al Yaqin ñoo ko fas yéene indi ay leeral ci photo bii ngeen gis ci image bi, ñu naan leen kii mooy seen Abdoulaye Yaqin. Léegi nag laataa ñuy dugg ci xuus ci émission bi sax, dañuy nuyu kenn ci kilifa kër gi muy Serigne Mor Ba. Ñu ngi lay siyaar, Serigne Mor, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu ci jaar-jaaru ko tedd ki Muhammadun rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak sëjil xalamina turan. Yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax ak mboolem njabootam gu tedd gi ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam tey ñoom ñëpp ñu ngi bàq ya. Yàlla na sama borom doole ñu tànn seen barke bu baax. Waaye di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi sama borom dogal tey mu nekk tey toog jataayu sëriñ bi Cheikhu Ahmadou Bamba Khadim Rasoul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baqil xadim. Yàlla nañ sama borom doole fayal sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu baax ci mbooleem njariñ yi yu mag yi nga xam ni indi na ko ak mbooleem yërmande yi nga xam ni sama borom jaaral na ko ne ko ci moom mu war a ñeel mbooleem àdduna ak alaaxir gi yépp. Waaye di siyaar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam tey moo toog ci jataayu sunu maam Seydina Ibrahim di Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ko sama borom doolee dëgëral bu baax a baax a baax. Waaye di siyaar bu baax sunu kilifa di sunu lépp àdduna ak alaxira, ki nga xam ni mbooleem gaañu baax ñépp mooy seenub jigéen di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sajil xaalamina turan. Yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam bu baax a baax te sàmmal ñu ko, aaral ñu ko bu baax te dolli tawféexam. Waaye ñu ngi ko ñaanal tamit rakkam yu tedd yi nga xam ni ñoom la dese, muy soxna Salmaan Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak sajil xaalamina turan. Yàlla sama borom sàmmal ñu leen bu baax a baax si taxawaay bi nga xam ni taxaw nañ ko ngir liggéeyal seen waajur wu tedd ba, ndax liggéeyal ko rek mooy lépp àdduna ak alaxira, mooy sunu njëriñ àdduna, mooy sunu njëriñ alaxira. Liggéeyal Muhammadu Abdullahi al Yaqin mooy liggéeyal Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Liggéeyal Muhammadu Abdullahi al Yaqin mooy liggéeyal Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal, na la seere ne yaa ngi liggéeyal Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, na la seere ne yaa ngi liggéeyal Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall.
Képp ku koy liggéeyal na la seereen tamit yaa ngi liggéeyal mboolem lislaam gi yépp, ndax day kenn képp àdduna ak alaxira. Jëmmam ji dafay kenn àdduna di kenn alaxira. Wa inna Muhammadu Abdullahi al Mahdi la wax, waahidun fi dunya wal axirati. Nee na kenn képp laa fii àdduna, waaye alaxira tamit kenn kenn laa fa. Kon àdduna nee na aw ma fi moroom, aw ma moroom àdduna, aw ma moroom alaxira. Xanaa gis leen ni sama borom kenn la sama jëmm ji. Kon nag lépp loo xam ne rek mi ngi wàcc àdduna ak alaxira, di ay njëriñ, di ay ngëneel, di yërmande, lépp ñu ngi koy sante jëmm ju tedd ji di Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Te buñ demee ba si kanam la mu wax ni ku gëm Sëriñ Bamba, gëm Cheikh Ibra, bis nga ñëw di nga gëm ni maa di Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Maam Yaqin, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax si xarale gi nga xam ne yaa ngi ko yor di si def lu am solo ba mbooleem àdduna bi ñëpp waxtu yi ñu ko war a mën a gisee ñu di ko gisee. Ñu ngi la ci sant bu baax. Tey nag indi nga lu am solo, muy nataal bi nga xam ni mi ngi daw si internet bi. Ñu génne génn góor naa sax ku tedd la ndax meloom, waaye ñu bëri jàpp ne nañ jëmm ju tedd ji la di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, te demeewul noonu. Kon incha Allah leeral yi nga xam ni dañ koy indi te mu bàyyi ko tam si njabootam, rawatina ki nga xam ni moo ko njëkk a wutu di soxna Maguette Abdou Aydara, nga xam ni moo wax ñu dégg ak la ko bàyyam bu tedd ba dénkoon. Ko defee loolu dinañ ko indil mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yi ñu mën a gindiku une bonne fois pour toutes, ndax lii buñ ko xasee ba génn bëggatuñu keneen ku ñëw di indi leneen naan lii mooy jëmmam ju tedd ji. Te Muhammadu Abdullahi al Yaqin wa ma yantiqu anil hawa, nekkul koy waxee bakkanam. Nee na bàyyiwuma fi kon nataal boo xam ni day doon da ngay gis jëmm ji, waaye am na lu mu fi bàyyi loo xam ne ne ëllëg képp koo xam ni bëgg nga koo gis na nga ko xool si loolu, muy weer wi ak biddiw bi.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaahu si leeral yi ak nuyoo bi nga nuyu mbokk internet yi. Xam naa ba dañuy xuus si émission bi, comme saa su ne liñ leen koy waxee rek, Yakhine TV li ko tax a jóg mooy lépp loo xam ni bëgg ngeen ko xam si keppaaram gii di Muhammadu Rasulillahi Abdoulaye al Yaqin, mu dox si yoonu murit, dox si lislaam, di dox si Serigne Touba, di dox si Cheikh Ibra, di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom jëmmam ji nag, lépp loo leen si bëgg a xam si moom rek, fii ngeen koy amee, fii ngeen koy xamee, muy Yakhine TV. Kon nag tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy maam teggi tuuma lañ koy wax sax si misaal. Waaw, ndax ñu bari boo duggee si internet bi, boo waxee ni photo Sëñ Ablaye Yakhine rek, dañ lay indil benn góor goo xam ni maanaam karaw gu sëq la yor, comme ni ngeen koy gisee si image bi, ñu ni kii mooy jëmmam. Te moom xar baaxam, xar màndargaam wax na ko ba pare, te xam naa seen Mor dina ko gën a leeral. Kon photo boobu nit ñi maam ñu wasaare ko si àdduna bépp, nan nga mën a leeralee jëmmam jooju ñu xam ni moom du jëmm jooju ñuy wane si internet bi?
Waaw, jërëjëf Mouhamadou Abdoulaye Yaqin Niang, dellu siwaat di sant bu baax si laaj bi nga xam ne laaj nga ko. Borom barab bi bi mu fi nekk dafay nekk woon ak bànnu Israël di nasaraan yi. Ñoom seen wàllu bopp pexe yu nekk def nañ ko ngir bëgg am nataalam. Fii ñuy wax base militaire nekk Thiès si Jaxaaw, Sahabatul Kiram nettali nañu daan nañ lu toll ak juróom-benn roppalaan daan nañ fa bàyyi ko ñëw wër kër gi, di naaw di wër kër gi ba bëgg a gis jëmmam ji ne ko tàyyi. Waaye nee na sama borom moo nanguwul, nee na Yàlla moo nanguwul mu di fi bàyyi loo xam ni day nekk portaleem. Kon lim fi bàyyi mooy weer wi ak biddiw bi. Taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha, Yàlla sama borom dolli leeram te taañ ci barkeem. Damaa mos a toog ak moom si néeg bii nga xam ne moo nekk kër gu mag tam fay jaamee te xam ne fa lay wéetale boromam. Moom si boppam moo génne portale bi ni ma sama baay de bàyyiwu fi nataal, moo làmmiñam ak sama nopp daal ni sama baay bàyyiwu fi nataal, waaye waxoon na ëllëg mu jug jamono képp koo xam ni bëgg nga koo gis na nga ko xool ci weer wi ak biddiw bi. Luñ bind sa kaw Allahu azza wa jalla taala al muhit, loolu lañ bind sa kaw. Biddiw bi ñu def ci Allahu, weer wi ñu def ci Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu.
Abdullahi li yaqinul mubarak sayyidil alamina turan. Kon nee na lii képp ko xam ni bëgg nga koo gis, nee na nga ko xool si lii. Kon jëmm ji nga xam ne ñu ngi koy indi te ñun xamuñu nationalité am, xamuñu fan la bàyyeekoo, te loolu ñi koy def jubluwuñ si leen ngir bëgg a xam si ku tedd ki dara. Kon la gënoon nag nga dox ba si ëttam nga laaj, ndax Alxuraan wax na ni fasalu ahli zikri in kuntum laa taxlamuun. Bu fekkee xamu leen, na ngeen laaj ña nga xam ne la ngeen di laaj màcc nañ sa, su ko defee ñoom ñu laabiral leen. Kon góor gi, ñi ngi jéggalu ñëpp nag, waaye nag sa borom dogalul mu nekk moom, ndax duñu wax ni moom la ngir bëgg lu neex nit ñi. Li nga xam ne mooy dëgg, ndax dëgg rek sa borom dana ko woon yaa abdi antal haqu, yow sama daam bi, yow sama jaam bi, yaay dëgg. Wa anta ya abdullahi anta rasuluhu wa ama ismu Muhammadul mahdiyu huwa al maqamatu wal mulku laka bi xayri kabadin wala kaydin minka wa inni rabbuka. Sa borom dana ko yow amoo pexe, man maa am pexe. Kon yow defoo ko xam ne day sàkk ay pexe, man mi nga xam ne maa la sàkk di sa boroom, maa am ay pexe. Kon subhanahu wa taala, sunu borom boobu, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ki nga xam ne moo ko sàkk, sàkk ñëpp, moo ko melal ni mu ko melal. Nee na si bind bu rafet, si bind bu rafet la ma sama borom bind, si bind bu kawe, jëmm joo xam ni nee na lu nu mel àdduna mosu koo gis, àllaaxira itam mosu koo gis. Te ma nga daleeg moom sa banu aadama ba bi saa borom di sàkk aadama, bi mu sàkkee aadama gu njëkk ba noppi, dana ko def na aadama muy sa mbubb, def na aadama muy sa mbubb, bu ko solee day nduroog doomu aadama. Su ko defee nduroog gi muy nduroog doomu aadama si lay mën a xettali bànni aadama. Li annahu inni jaxaltuhu xamisa muhammadi abdi wa rasuli wa muhibbi. Waaye taar bi ko sama borom jox gis ñu ko ci kenn, góoréew gi ko sama borom jox gis ñu ko ci kenn, daraja ji ko sama borom jox gis ñu ko ci kenn. Tedd na, tedd nga, tedd nga ci moom la fekk baax. Xar kanamam moo raw jant ci ray ray yi. Doomu aadama mënu koo xool nii xar kanam gi ngir li génn ci xar kanam gi. Di ko dalee ci diggante ñaari mbagg yi, toll na ci 1 mètre, yaatuwaay dënnam te 1 mètre boo ko comparé ak kii, waaw, nga xam ni day mel ni Yàlla ak Yàlla. Koo xam ni sa ñaar diggante ñaari mbagg rek yaatoo na ni 1 mètre. Bi ñëwee ba fi mu sew, tànk yi nee nañu 52 centimètres lañ wax. Tampon boobu mi ngi fii ci diggante ñaari mbagg yi. Waaw, li génn ci bët yi cëru doomu aadama attanu ko. Kon kooku photo mënu koo jàpp, bu ko jàppoon sax weex tàll du gis dara. Segam doomam ji tedd ji soxna Maguette Abdou Aïdara, am na ñoo xam ni jéem nañ koo photo si loo xam ni yëgu ko, photo ko ba noppi bañ demee tiire dara jàppul. Waaw, asamaan jëmmam ci. Kon nag li nga xam ne mooy dëgg mooy weer wi ak biddiw bi la fi bàyyi ni ëllëg képp ku ko bëgg a gis na nga ko xool si lii. Waaye du jëmm joo xam ni dañ ko fi bàyyi ndax taar gim taar, taaram, darajaam, dayoom, tedd nga am, photo mënu koo génnee, lot na si. Mu tegal daal teg si wax boppam, moo waxal boppam ni sa borom subhaanahu wa taala, Yàlla nee na moo bëggul mu bàyyi fi nataalam. Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra loolu dalu leen si, ndax sëriñ bi photo gi ñu ko photo si njaarim, Sëñ Tuubaa photo bi ñu ko photo si njaarim, sëñ Abdou Rasoul Jigal moo nettali si kanam soxna Saybata Aydara ni keroog bañ koy photo mu wéeru si baraag bi ma nga fa woon. Waaye sëriñ bi dafa bank ne dafa bank tànk ndijoor bi. Tubaab bi wax tubaab bi ni ne na ngeen gaaw ngeen portale, bu dul loolu bu tànk ndijoor bi laalee suuf loolu photo du jàpp. Kon loolu sëriñ bee ko may si coobare boppam. Maam Cheikh Ibrahima Fall kazalik. Waaye borom barab bi sama borom moo nanguwul mu di fi bàyyi nataal boo xam ni àdduna dañ naan jëmm jaa ngi nii, ndax shaxsan waahidan la, muy jëmm joo xam ni benn jëmm képp la. Waaw, kon nag Mouhamadou Abdoulahi, lii mooy li nga xam ni mooy dëgg gi. Ñu bëgg nag mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew, Ñu xam ni dëgg gaa ngi nii. Képp kuñ gis nag nga réer ba indi leneen, ñu gindi la, xamal li nga xam ni kat moom la fi sama borom def. Waaw, kon nag di jéggalu ñëpp, di sant ñëpp tamit ci seen teewaay, ndax leeral gi dafa am solo, ndax dafa tàmbali woon di indi ay yàq-yàq yu bëri, ba rawatina sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñii féete Amérique, ñii féete États-Unis, ñii féete faneen, di indi, ndax ñoom ñëpp bëgg giñ bëgg borom barab bi. Moo tax photo boobu ku ci nekk boo ko amee, yow doo ko gëmee, da nga naan am naa photo ko tedd ki, te fekk buñ la ci gindee nga xam ne du moom. Waaw, kon nag lii dëgg gi mi ngi nii, te li ci gën a am firnde, Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Niang, xoolal tey jii ni ko sëriñ bi ak Cheikh Ibra seqee. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo ko seq. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo ko seq, mu nekk ci digg bi. Fàttalikul sa Ndande Fall 1893 bi mu jëmanteeg Cheikh Ibra, lu mu ko wax? Bisimilah jaam ñetteel bi ñëw na. Fii ñaata lañu? Ñaata jëmm lañu? Ah, Cheikh Ibra ñetteel bi ñëw na. Cheikh Ibra doyutul bu daal di fetliwaat lool, daal ni ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm, gërëm gu ñu Yàlla gërëm, man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji. Ku tedd ki daal di àddul boppam, daal ni olof dafa wax wax bu yàqu. Olof danay rek danay ñaar a xam, ñu jànge ci sëriñ bi ak Cheikh Ibra, waaye mu ne ñett a xam. Mun ko ñett ñi kan ak kan la? Mu ni man xam naa, sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Muy tey ba tey ñoom ñett ñi. Kon dëgg gaa ngi nii. Ñii nag niñ ko seqee si saayir, noonu lañ ko seqee si bàtti. Bi mu ñëwee tamit si seen keppaar la wàcc. La mu waxoon Cheikh Ibra si 1930 bi muy tàggatoo ak moom, ne ko àdduna li muy yaatu yaatu, yéen ñaar rek laay waxal, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Yàlla sama borom dolli ñu leen a fayal ñoom ñëpp, yokk seen i ngërëm, yokk seen i tedd nga àdduna ak alaxira, ndax dañoo ñëwoon ngir xettali mbindeef yi. Borom barab bi nee na damaa ñëw nekk yërmande si mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf, waaye nekk yërmande tamit si mbooleem ñoo xam ne ñi ngi barsàq. Ne ni may xeccalee waa àdduna, noonu lay xeccalee waa barsàq. Li anna dunya wal axirati wa barsàqun sawaun inda rabbi la wax, xëy su kaana Abdullahi fa lillaahi. Àdduna, barsàq ak alaxira, borom barab bi nee na ñett yooyu ñoo yem, ñenn ñetti barab yooyu ñoo yem si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na ñetti barab yëpp maa nga fa nekkandoo, nekkal fa Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, seen Mor, kaddu yi rafetlu nañ ko, leerali tamit gën a leer si suñu bopp, ndax li naan dit boo ko jëlee benn jëmm nga ni ko moom la, te fa mu cosaanoo, fa la fa njabootam nekk, bu ñu demee ba ni du moom, nga xam ni kon lépp leer na. Ndax fi ñu koy waxee nii, fii la ku tedd ki tëdd, muy Muhammadu Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Ka kay wax moom la Yàlla dogal sunu borom soxna Saybata moo yor kaddu kër gi, te loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon bu demee ba kilifa xalifaam wax ni jëmm ji du moom, te ñëpp xam nañ du moom, muy soxna Maguette Abdou Aïdara, leeral na ko ni képp ku bëgg a gis sama baay da nga koy xool si weer bi ak bidiw bi. Kon loolu lépp leer na. Kon ku ñëw jëlee sa photo fële sa ñëw indi ko exposé ko ni kii mooy Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, kii mooy seen Abdoulaye Yakhine, juum nga. Kon waa kër seen Abdoulaye Yakhine ñi ngi leeral mbooloo mi wax naan jëmm ji moom mooy seen Abdoulaye Yakhine, jëmm ji du moom. Kon nag leer na, amatul leneen luñ siy teg. Ku si bëgg amaat leneen loo si bëgg xamaat nag, kër gaa ngi nii, ñi ngi fii Thiès Murit ga kër seen Abdoulaye Yakhine. Boo fi ñëwee dinañ la gën a leeral ba xam ni weer beeg biddiw bi dinañ si gën a indiwaat ay leeral seen Mor. Ndax si soobe Yàlla, xam nga boo nee weer beeg biddiw bi mooy jëmmi seen Abdoulaye Yakhine, après léegi da lay jaaxal ni la weer beeg biddiw bi jiitu na ñëwam, waaye lay jëmmam si weer beeg biddiw bi, loolu dinañ ko def émission boo xam ni di nga si xam lu bari boo si bëggee xam dara. Kon nag
naan photo symbolique. Waaw, di photo symbolique. Waaw, tubaab dinaan photo symbolique. Waaye jëmm ji moo dikkul. Te lam sa wax tamit wax naa ko ñëpp, nee na boromam di sunu borom moo nammul, Yàlla moo sàkkuwul, maanaam moo bëggul jëmmam Lenn si jëmmam di feeñ fii si àdduna. Moo tax mu demee nii. Weer ak bidiw mooy màndarga lislaam. Yeneen diine yi ku nekk am nga sa màndarga, waaye soo ñëwee si diine lislaam, weer ak bidiw bi mooy sunu màndarga. Tey soo demee si Lamfal, weer ak bidiw lañ teg sa kaw, te saa su nekk weer ak bidiw sa kaw lay féete. Waaw, loolu dafa am lu muy misaal. Incha Allah, comme ni nga ko waxee, dinañ ci gën a dugg, gën koo leeral bu baax. Tey ji dañu woon nañ ñëw rek gindi sunu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, rawatina ñi nekk si diaspora bi, ngir ñu gindi leen si dëgg gi nga xam ni moom la fi ko tedd ki bàyyee. Waaw, di leen jégalu nag, di sant bu baax a baax a baax, di leen annoncé tamit ni incha Allah fas nañ yéene tamit andi lenn si njabootam gu tedd gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, ñi nga xam ne jot nañu am ay nataal. Defe naa mooy doon suñu ñaareelu xaaj bi. Bu ko defee ñu baaxee ko mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Kon leer na si képp koo xam ne leeru woon si yéen. Yakhine TV nag, li muy sàkku saa su ne, képp kuy seetaan suñu émission ngay partagé tey abonné, affaire yi di gën a yaatu. Tey nag suñu émission bi nag, ñi ni bokkaloon jotaay bi mu ku mel ni sëñ Jibril, ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam si teewaayam, ndax booy waxtaanee Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba turandoo Jibril ñëw, nga xam ne kon loolu lu wér la. Soxna Jaaratullaahi di waajuru sëriñ ku tedd ki, moom tamit ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam, muy soxna Jaara Sarr. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak tawfeex si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Mor, tàggatoo bu tënk rek, après ñu duggaat si ñaareelu pàcc bi si kàttanu sunu borom.
Di sant ñëpp, di siyaar ñëpp, doole ñaanal soxna Saybata Aydara, Yàlla ko sama borom doole dëgëral bu baax. Jàmbaar lislaam jooju nga xam ni tàyyiwul si dara si lu jëm si waajuram mu tedd bi. Waaw, kon soxna si lépp luñ ko ñaanal rek doyul, ndax lii lépp si mbébétam la, lii lépp si ay xalaatam la, ngir bëgg àdduna ñëpp mën a jariñu si waajuram wu tedd wi, jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Waaw, kon nag ñi ngi ñaan sama borom gën ñu ko sàmmal bu baax, sama borom feqi aw fanam, dolli ay tawféexam bu baax a baax a baax, defal ko tamit rakkam yu tedd yi nga xam ni ñoom la fi dese, muy soxna Salmaan Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara. Waaw, képp ku ñaanal soxna Saybata di nga leen ñaanal, ndax ñoom ñëpp li borom barab bi wax rek ni samay doom ñoom ñëpp benn bopp lañu, ku ci nekk la ma soob laa def sa yow, ku ci nekk la ma soob laa def sa yow. Waaw, kon nag Yàlla nañ ko sama borom doolee fayal bu baax, yàggal soxna sunu kanam. Noonu lañ koy ñaanale tamit Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, sama borom gën koo dëgëral si yoonu ku tedd ki. Di ko ñaanal tamit Sëriñ Amdi Modou Mbend Fall ak mbooleem kilifa yëpp ak mbooleem turux yi yëpp. Yàlla na sama borom sàmm lislaam si Sénégal te wàcce fi jàmm ju sax dàkk si barke Mouhamadou Abdoulahi al Mahdi Abdoulahi al Yaqin.
Waaw, kon jërë ngeen jëf. Kon xam naa noonu la ñuy defante ba incha Allahu rabi beneen émission, beneen yaatal si lépp loo xam ne rek réer na si seen xel si keppaar gi, muy keppaaru Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Dinañ ko leeral fii si Yakhine TV. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye Yakhine, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ndax bu fi yàggee rek tawféex am si réew mi, tawféex am si àdduna bi, ndax moom buy ñaan ñëpp lay ñaanal, lislaam gi yëpp lay ñaanal, doomu aadama yëpp lay ñaanal. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.